Yàlla bu baax te di ko jooyal mboolem xeeti cant yi ngir ne moo ko yeyoo. Noo ngi julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye noo ngi féddaliwaat sunu kóolu teef ak suñu cofeel ak suñu bëgg ci Seexul Xaddiim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaha, saa borom yàggal ko fi, kattanal ko ba yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéeyal toolu lislaam bii ko maamam ju tedd ja dénk, sunu borom kattanal ko ba mu defe ko na mu ko soobe te mu ànd koog mboolem taalibe borom Tuubaa yi. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom lañ toog fii ci keppaaram tey. Noo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te kattanal ko ba liggéey bi ko maamam dénk mu defe ko nam ko soobe. Noo ngi ziyaaraat sunu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy àndal liggéey bi te muy sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadou Habban Mbakke innu Cheikh Mouhamadou Bachir. Noo ngi koy nuyu bu baax, moom mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci liggéey bi di daara jii di Ahlu Taysiroul Asir ak mbooleem mbooloo mi. Suñu Xabbaan noo ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi, yàggal ko ci kanamu mbooloo mi, na ko maamam ja ñaane woon te maye woon ko noonu, te waxoon ko ne listajib daawati wa bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla zununi, yàlla na ko ko defal. Di nuyuwaat mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ àndal di waa Ahlu Taysiroul Asir international, muy fii ci Sénégal ba ci bitim réew, ñi amoon yéene ñëw ñëpp ak ñi fi nekk ñëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati kàddu goo xam ne ci kàddu ndigal gu jóge ci suñu kilifa di Cheikh Maodo Habban, di fàttalantewaat rek li nga xam ne moom lañ bokk, mooy liggéeyu borom Tuubaa bii nga xam ne daf ñu koo dénk te ñu jaare ko ci xasida gii di Taysiroul Asir, ñu ko ciy liggéeyal te fas yéene cee làkk ngërëmam, ndax toolu lislaam bi nga xam ne moom la ko boromam dénk, ndax moo nu waxoon ne lil Mustafa na weytumaa yu jaddidu sunnatawoo xaraawa inni ahmadu. Kon la ko yonent bi la fi indi woon, yonent bi rek moom rek mooy ki nu wóolu, moo waral boromam dénk ko ko noonu ngir mu ñëw ngir yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lislaam gii nga xam ne ku ci bokkul Yàlla du la nangul, ndax wa man yabtaghi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Moom loolu la yeesal si moom. Fee dafa wax ne baada salaatin la tazul, wax ne rabbi alayhi sallimi, rabbi alayhi sallimi, Yàlla saa borom sëlmal ci moom, baada salaatin, gannaaw bu jullee, laa tazul, julli bu dul dog, bil aali, ci ñooñu boppam, wa sax bil hudool, ak saxaaba yu maandu ya, waaye wa biya jaddidi sabil, man Ahmadou Mbàkke mi yor xalima bi nag, ci man la Yàlla yeesale lislaam bila idan aw xalami. Kon dañuy santaat borom Tuubaa bu baax ba nu sunu borom defalee tawfiix, boole ñu ñu bokk ci njabootu Seexul Xaddim, nga xam ne njàmbaar mayewu ko, Liggéeyu ndey mayelu ko, ndimbalu sunu borom la, ndimbalu Yàlla la. Kon dañuy santaat bu baax a baax, di soññantewaat suñu biir ngir ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bii nga xam ne moom la ñu borom Touba dénk. Te kenn ku ne xam ne lii du lu ndaw, ndax liggéeyul borom Touba koo xam ne képp ku ñëw ci moom ci tànneefu boppam la la tànn. Kon loolu ak tawféex la ak sant. Kenn ku ne boo seetee sa bopp, xool sa digganteeg sëriñ bi, xool ni mu la def, war ngaa santaat bu baax te yokkaat say jéego ci liggéey sëriñ bii nga xam ne moom la ñu dénk. Sëriñ bi nag daa day koo xam ne kenn xamut lu mu doon, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi du nit, ndax dafa wax ne lépp lu ma sakku àdduna ak alaaxira Yàlla teg na ko ci sama loxo bi. Malaka ni dunya wuxra laahu suuli wa laa ilaha illallahu. Dal di wax ne nag sama ngërëm ci liggéey bi, ku jàpp ne ni nu gërëme sama liggéey la nu gërëme sab liggéey nag, waru nga. Li la war mooy da nga réer te yemoo ci, da ngay réeralaat ku la topp nga réere ko. Man zanna annahu yakunu abada yurdiyahu bi ma ka xidmati bada faxaaruhu dalaalu wal idlaalu. Moom nag foofu la toll ci boromam. Seexul Xadim moomu nga xam ne dafa wax ne képp koo xam ne li ma nekk doyu la, fa nga jaar di dem la nga ragaloon ba koy daw moom ngay dajeel. Ab xaytani mujizatan lil muntaxa, ndax dafa wax ne sunu borom moo ma fi desal may doon kéemtaanu Seydina Mohamed. Des gi ma fiy des kéemtaanu Seydina Mohamed la. Waaye ku dëppoowul ak man ci li ma ne, koo xam ne li ma ne doyu la, fa nga jaar di dem la nga ragal ba koy daw mbedd ma nga jaar lay jóge. Laqaa maa taxa ab xaytani mujizatan lil muntaqa man lam yuwafiq ni laqaa maa taqa. Loo ragal da ngay dajeeg moom. Kon yal nañ dëppoog borom Touba. Kon noo ngi soñantiwaat suñu biir bu baax, ñu bàyyi waat xel liggéey bii nga xam ne moom la ñu borom Touba dénk. Di soññe sama bopp, di ci soññe mboolem waa ahlu Taysiir bi yëpp ngir ñu bàyyi xel xam li nu sëriñ bi dénk. Ndax ku am lu kenn amut da ngay mel nu kenn melut, te fas yéene yor doxin woo xam ne kenn yoru ko ci àdduna. Ndax ki nu àndal, ndax garabu Yàlla gi moom rek moo ca mos sa def lu dagg xob. Kon kooku nag ku ko am war ngaa góorgóorluwaat bu baax sa digg ak sëriñ bi. Li may faral di wax ne sëriñ bi duma ko daggal mbubu, ndax dañoo xamul nu jëmm ba toll, moo tax duñ ko daggal mbubu. Ndax mbooleem mag ña ko daggaloon mbubu it bañ dikkee mbubu ma daa cëkk. Ndax kenn ku ne fa sa xel toll ci moom foofu rek nga waxee. Te dañ ne nag aw téeñ boo ko nee Yàlla bind na lu gën a rëy bopp mu weddi, ndax ci kaw bopp lay dund ba am cay sët du ko wàcc. Waaye ni àdduna ëppeem bopp noonu la borom Touba ëppeem suñu xel. Tur yiñ koy woowee tudd ci benn mboolem tur yiñ koy tudde. Boo demee ci mag yi, ñii dañ daan ne walliw la, ñii ne xutbu la, ñii ne ci abdaal yi la bokk, ñii ne sëñ bi du nit. Ñi nga xam ne xuus nañ ci géeju cofeel ba màndi ca ba amatuñ sago ñu ne Yàlla la, donte jubliwuñ ci Yàlla mi bind jaam ñi sax, waaye daf leen a jaaxal. Ñii ne sëñ bi du nit, ñii ne sëñ bi njuuma la, ñooyu xam nañ ne du ci benn, dañoo jaaxle rek. Waaw, moo tax sëñ Moussa Ka mi nga xam ne dafa wax ci ak maandu dene billaahi ñoo xejj sedd cër wu duun, billaahi yaa mat la nga doon. Moom mat xamuñu lu mu doon nag, waaye la mu doon moom mat na ko. Ndax mboolem ñi nekk ci diggante boobu, kenn ku ne la nga doon sëriñ bee tax nga doon ko, te moom li mu doon kenn ci ñun taxul mu doon li mu doon. Moo tax duñu ko daggal mbubb. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk. Te kenn ku ne jàpp ne am na pas-pasu jàpp ne ëllëg yomal xiyaam mën ngaa dajeeg moom mu ne la la ma la dénkoon ci àdduna ana fan ngeen ci tolloon. Te gàcce nag gënte rëy dajeeg sëñ Tuubaa ëllëg yomal xiyaam di sëgg. Loolu nag daray àdduna juru jaru ko. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bii mu ñu dénk, liggéeyu Taysiroul Assir gii. Ndax Taysiroul Assir dadul lu ndaw, ndax ku xool sëriñ bi li mu ci daj ci liggéeyam bu rëy bii, li mu ci daj lépp boo ko jàngatee juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer mu def kook nasaraan bi te mosu leen a tàllal loxo. Kon ndax ca tàmbali la waxoon ne xaaloo liyal kan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tox ni kulama xëy ni fa xultu xas bi rabbi waqtafaytu bihi walastu raddi xayral xilma diini walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jalla yunini wa yunjini anni ufawidu ahwali liman ajazu an Ali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yubxasuni hubul hutaami ila jiwaari jiwaari dawaaru rawdu siyaatini. Ca tàmbali la ko waxoon bi fi Maam Mor Anta Sall di fi jóge, sëñ bi am fareeti fanweeri at, waaye mu koy assumé di ko assumé ba wax ñu yaddi li mu'nin karimin naafiin samadin laahi darahiman tati min suraytini. Kon ba foofu mosu leen a tàllal loxo. Kon ñu ni tamit war na noo góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu dénk, ndax suñu àdduna ak àllaaxira lépp ci moom rek lañ ko yaakaar, ngir ne dañoo amul dara ci moom lu dul moom. Kon ñoo ngi soññaat mbooloo mi, di soññewaat suñu bopp ngir ñu gën a góorgóorluwaat te gën a feddaliwaat laxasaay yi. Cheikh Ibra Fall da daan wax ne Nit balaa mën a tekki laxasaay, foow daa dugg ci biir bàmmeel, mu door a mën a tekki laxasaayam. Waaw, te sëriñ bi dafa bi muy liggéeyal boroomam, bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ko waxoon ne sama laxasaay bi fas yéene wu ma koo tekki mukk mukk mukk, fekk suñ borom new ma sa àjjanaa ngi nii duggal. Waaw, keroog boobee la bu door a tekki laxasaayam. Kon nag nañ gën a santaat bu baax te gën a góorgóorluwaat, yokkaat suñu jéego suñu digganteeg sëriñ bi. Kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci fàttaliwaat mboolem ñi ma bokkal liggéey bii di Ahlu Taysiroul Assir, ngir ñu gën a yokkaat suñu jéego ci liggéey bii nu borom Tuubaa dénk. Kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng rek na ngeen xam ne ci man la, waaye lu ci jub rek na ngeen xam ne sëriñ bi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
barakaatu. Mbooloom Ahlu Taysiir gépp ñooy maase sant Sëñ Tuubaa ci sa jëmm ji. Te li may wax ci sama xol moom, jàpp naa ne maa ngi murid yi fi kaw yëpp a ko bokk. Yaa ñu gënal ay milliards, Mbàkke, barki Cheikhul Khadim. Wàcce gaal gi nga wàcce sa bopp ba xaw a nuru lu maase ak ñun, nangoo ànd ak ñun liggéeyu Sëñ Tuubaa bii, moo ñu gënal lu mu mën a doon, Mbàkke. Jàppal ne yëf ji woyof na ci ñun toy yu jàpp loolu moom ñu ngi koy seereel Sëñ Tuubaa. Tey ni ko sëñ Madiaw waxe, insha Allahu, ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa fii ñu toog ci xol yu sedd yi murid yi nga xam ne jàpp nañu dal nañ ñun ñëpp fii toog. Bu déwénee li ñuy indi ren Yàlla la ñuy indi déwén, Yàlla nay asakam ci barki Sëñ Tuubaa. Ñun Mbàkke amuñu sag fay ci saayir, amuñu sag fay ci baatin. Ba nu bàyyee suñu yitte yëpp ñëw dugg ci kër Cheikh Mamadou Bassir gi rek lañ mën a waat ne ñun Sëñ Tuubaa nangul nañu suñu liggéey. Amuñ ci lenn lu ñuy sikk sàkk, amuñ ci barki Cheikhul Khadim, amuñ lenn lu ñuy sikk sàkk ne jëf ji moom ki taxoon nangu na ko. Waaw, dañoo jàpp ne sax nii mu ko nangoo moo faw xa nam ko waroon a nangoo, moom nu mu ko def noonu la. Liñ lay ñaan daal, nga ñaan ci barki Sëñ Tuubaa ci jege gi ñu gën a jege, mooy nga dimbalee ñu suñu xel yi ak suñu xol yi, bu ci genn déng-déng am. Nag ñu dimbale daal, Yàlla na yokk suñu pas-pas tey ci gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën ko wóolu, gën a am pas-pas ak pëste bu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lii tey bu fi jógee nañ ko fàtte nii, jàpp ne at yi juñ mas a yëkkati yëkk Sëñ Tuubaa ji gën a nangu. Loolu nag ñu dimbale Sëñ Tuubaa, mu dimbale ñu ci ak nite gi nga xam ne mooy dal doomu aadama ba muy jëm fenn fi. Loolu moom suñu borom musal ñu ci. Waaw, loolu daal ñu ngi lay ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu ko ci barkeb jotaay bii. Suñu xol sedd na guyyu Mbàkke ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ñu doon sóobu, ndax lii ñu dal tey fekkoon ne amuñu kilifa, nañuy def mooy dem ba ca buntu kër bu ñu wàññeeku. Barke Sëñ Tuubaa loolu ñuy def, ndax booba dañuy jaaxle, duñu xam nu ñuy def. Waaye ci sag mat Mbàkke ci nga àggalee jëf ji ci Sëñ Tuubaa, mu àgg ci Sëñ Tuubaa, mu yëkkati lii ab tubaab képp kum tàmpoon képp jàpp nga ne la nga am, la nga bëggoon am nga. Lii moom tàmpoom Sëñ Muntaxaa. Waaw, ci sa lii moom ci saa yi rek la, saa yi rek la. Ñoo ngi ñaan nag Mbàkke suñu borom guddal soo fan. Tey jii lañu ëpp yaakaar ci sa jëmm ji, tey jii lañ la gën a bëgg, tey jii lañ la gën a wóolu. Loolu moom maa ngi wax ci tur ñi fi teew ñëpp. Waaw, tey jii lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a wóolu, tey jii lañ ëpp yaakaar ci sa jëmm ji. Ñu ñaan suñu borom mu gën a yàggal soo fan lool, barki Seexul Xadiim, ba yëpp yéene joo am nga mottali ko. Waa Daaru Salaam at mu jot bu ñuy siyaar si ak almet lañ koy boole. Waaw, pas-pas boobu ñu am ci Sëñ Tuubaa nag, nga ñaanal ñun ñu kawe foofa, ndax Sëñ Tuubaa moom dara jomb, dara jomb. Donte ci Daaru Salaam bokk naa fa ci wàll, waaye nga ñaanal Sëñ Tuubaa sax ñun ñu weesu pas-pas boobu, ba lépp lu ñu jëfal Sëñ Tuubaa luy nuuru ne dara la, ñun bu mu doon dara ci ñun. Waaw, ñu ñaan nga ñaanal ñu ko ci barki Seexul Xadiim. Dañoo sañutoon a wax waxi sëriñ ba noppi di ci teg dara, moo tax ñu doon barkeeloo ci wax ji ñu njëkkee, xam ne mbooloo moom seen xol sedd na guy ci sa jëmm ji. Waaw, bépp coono boo xam ne dañu ko ci bis bi daal, Yàlla na Sëñ Tuubaa fay lu kawe sa njort, barki Seexul Xadiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Daairatu Ahlu Taysiir, maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen sant bu baax ci seen pastéef bi ngeen am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan suñu borom mu defal leen ak wér ak yokk ba ngeen mën a jëf seen yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii. Gis naa addiya ji mu toll ci 100 000. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Daa munta ñàkk. Waaye nee na kon kàddu yi mu bëgg a yëkkati du ko yëkkati.
Nee na ndax liggéey bu toll nii, suñ Boroom jaarale ko ci mbooloo mu toll nii, ñoom ñëpp ñu jël seenu kóolute jaarale ko ci jëmmam ju tedd ji. Nee na loolu yi de kawe na ci moom lool.
Ndax matewuma ko. Matewuma ko. Te doyuma.
Ndax nee na moom de matewu ko te nee na day doyut.
Waaye ngeen jël seen kóolute ñëpp.
Nee na ñu jël suñu kóolute ñun ñëpp.
Ngir jëmmi sëriñ bi.
Ngir jëmmi sëriñ bi.
Ngeen ne ma yéen yow lañ jiital.
Ñu wax ko ne ko yow de yow lañ jiital.
Loolu kawe na lool.
Nee na loolu de lu kawe ci moom la lool.
Kóolute googu
Sëriñ bi nee na kóolute googu Mi ngi fi.
mi ngi fi. Sëñ Tuubaa dong lañ ko seeral.
Sëñ Tuubaa rek mooy ki ñu koy seereel.
Man de li ma sama gëm-gëm mooy.
Nee na lim ak gëm-gëmam mooy.
Wax nga ko léegi ci sa wax.
Nee na wax naa ko léegi ci sama wax.
Gëm ne Sëñ Tuubaa nangu na jëf ji.
Gëm ne Sëriñ Tuubaa nangu na jëf ji. Nee na yéene nag.
Moo ëpp ay jëf.
Moo ëpp ak pay jëf.
Rawatina yéene ju ànd ak jëf.
Rawatina nag yéene joo xam ne dafa ànd ak jëf.
Li may wax ni nag.
Nee na li mu wax nii nag.
Dama bëgg a seeral mbooloo mi ne.
Nee na daa bëgg a seereel mbooloo mi ne.
Liggéey bi nga xam ne ànd naa ko ak yéen.
Nee na liggéey bi nga xam ne ànd na ko ak ñun.
Sëñ Tuubaa dong laa koy seeral.
Nee na Sëriñ Tuubaa rek mooy ki mu koy seereel.
Man nag sama diggante Sëñ Tuubaa.
Nee na moom nag digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Andiwum doxewuma ci ruus.
Nee na doxewu ci ak rus.
Ak jom laa ci doxe, jom.
Nee na ak jom la ciy doxee.
Rus ak jom nag.
Nee na diggante rus ak jom nag.
Dañoo xaw a nuroo.
Daa doon lu xaw a nuroo. Te doonul lu bokk.
Rus mooy.
Nee na rus mooy.
Li fekk yaa ngi jàkkaarloo ki nga rus.
Li feeg yaa ngi jàkkaarloo ki nga rus.
La ngay bañ a def doo ko def.
La ngay bañ a def yow doo ko def.
Waaye saa yoo wanee ginnaaw.
Waaye saa su la ka ngay rus wanee ginnaaw.
Mën nga def jëf jooju.
Man ngaa def jëf joojee.
Waaye jomb nag.
Waaye jomb nag.
Mi ngi taxawee.
Mi ngi taxawee.
Ci jëmm ju teew.
Ci jëmm ju teew.
Ak mu ñàkk a teew.
Ak jëmm ju ñàkk a teew.
Man nag foofu laa nekk Sëñ Tuubaa.
Nee na moom foofu la nekk ci Sëriñ Tuubaa.
Maa ngi wax sëñ Madiaw léegi nan ko.
Nee na mi ngi wax sëñ Madiaw léegi naan ko.
Dama am pas-pas bu ren ji wéyee.
Nee na dafa am pas-pasu bu ren ji wéyee.
Déwén moom.
Déwén moom.
Na million bu mat. Na million bu mat.
Na million bi mat.
Wala mu ëpp ko.
Wala mu ëpp ko.
Waaye bu ñu bàyyi ba at mi ñëw rek.
Waaye buñ bàyyi ba at mi ñëw rek.
Ñu doog woote di laaj addiya.
Ñu doog a woote di laaj addiya.
Dañoo def ñaari weer yu ne.
Dañoo war a def ñaari weer yu ne.
Ñu woote.
Ñu woote.
Kenn ku ne yónnee addiyam.
Kenn ku nekk ci ñun yónnee sa addiya.
Ñu dajale ko.
Ñu dajale ko.
Ba bis bii
Ba keroog bis bii di agsi.
Bu defee lañ bëgg nañ ko am.
Bu ko defee la ñu bëgg danañ ko mën a am.
Waaye xëy xëy rek laajandoo benn lim bi.
Waaye xëy xëy rek bëgg laajandoo benn lim bi.
Joxe ko yomb na.
Joxe ko yomb na.
Waaye léeg-léeg mata doomu aadama da ci dugg.
Waaye léeg-léeg matadik doomu aadama da ciy dugg.
Waaye bu ñu gisee ñaari weer yu ñu woote.
Waaye buñ ko defee ñaari weer yu ne ñu woote.
Mën naa tax mu gën a yomb ci ñu bare bare.
Dana mën a tax mu gën a mën a yomb ci ñu baree bare bare.
Kon ñu jéem a yokkaat jéego yi.
Kon sëriñ bi nee na nañu gën a yokkaat jéego yi.
Ndax dox nañ doxu 5 at.
Nee na ndax dox nañ doxu 5 at.
Kon dañoo war a fas yéene.
Kon dañoo war a fas yéene.
Lu tàmbalee ci 5 at yi weesu jëm kanam.
Li tàmbalee ci suñu 5 at yi weesu jëm kanam.
Ñu yokk sas yi.
Ñu yokk sas yi.
Murit bu nekk.
Murit bu nekk.
Muy góor.
Muy góor.
Mu joxe 12 000.
Muy joxe 2400.
Jigéen, bu dee murit bu jigéen.
Bu dee murit bu jigéen.
Mu joxe 1200.
Mu joxe 1200.
Sama pas-pas foofu la nekk.
Nee na foofu fi la pas-pasam nekk.
Léegi bu ñu waxtaanee ba lu ñu ci déggoo rek.
Nee na nag Mbàkke buñ ci waxtaanee ba luñ ci déggoo.
Ànd naa ci loolu.
Nee na loolu lii de ànd na ca moom. Jërë ngeen jëf.
Yàlla nañu sëriñ bi fayal boppam.
Am Yàlla nañu sëriñ bi boole fayal boppam. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa gën a dolli suñu ngëm ci moom.
Yàlla bu suñu dara mooy sëriñ bi.
Yàlla bu suñu dara mooy sëriñ bi.
Li sëriñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg.
Te mu neex ko.
Te mu neex ko.
Te mu saf ko.
Te mu saf ko.
Yàlla nañu saxal ca loola.
Yàlla nañu sëriñ bi saxal ca loolee. Barke Cheikh Mouhamadul Fadal. Amiin Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi, li muy dagaan leen rek la mooy boo nee mbooloo mi da ngeen ko man, danañ ko man, ndax sëñ Cheikh Touré mii yàgg nañoo dem ci sëñ Mourtala sëñ Fallu. Da daan wax bu déwénee ngeen man ko, kon te sëñ Fallu ay sa maam, kon waxal mbooloo mi bu déwénee ñun ñëpp ñu man lu raw loolu.
Danañ ko man. 2400 ñu xam ne ndigal la. Bismillah. Amiin. 2400 ndigal.
Amiin, nañ ko mën.
Amiin. Waaye doon na tàllal. Amiin.
Ba nga defee nii léegi. Ba nga defee nii.
يا الله يا من لا إله غيره،